Sama gars yi, nañu seetaan vidéo bii rek élément Barth def, ñu dem te ñëw. Nañ ko seetaan, sama gars yi.
Mi ngi noonee, mbokk yi, partagé leen ko ba jëmm ji di Damien, xaw ma Damien, xaw ma lu mu doon.
Naby Vision.
Mu jot si. Te ñoo bokk même koñ bi de, maa ngi dëkk ci kaw, mu dëkk ci suuf. Bi ma ko laajee numéro téléphone am, mu jox ma ko, ma woo ko, enregistré naa ko. Maa ngi moom ñu déggante téléphone. Mu ne woon day ñëw sama kër, nee na naa ko envoyé sama localisation. Ma envoyé ko sama localisation, gisuma ko, dégguma ko. Woo ko téléphone, wuyuwuma. Maa ngi nii fi nga waxoon ni su ma fi ñëwee ma def la signe, wala su ma fi ñëwee naa def code phare. Maa ngi nii sa koñ sànq ba léegi, maa ngi lay woo plus de six appels, jotuma la. À 22 h 04 boobu ba léegi maa ngi lay woo. Yéen yabaate bi ngeen nekkee, barki alxuraanu karim di ngeen ko bàyyi. Man ku ma ci xam, wallaay azim, damay ñëw teew fi nga ne. Ñun politique moo ñu neex, ñun démocratie may ñu ko ñuy wax suñu xalaat te kenn duñu ko tere, amul doomu aadama bu koy tere. Maa ngi nii sa buntu koñ taxaw. Yow Damien bi dëkk Sacré-Cœur 3 ci suuf, ñëwal nga def li nga war a def. Bakkan bi jox naa la ko addiya, envoyé naa la sama localisation, ñëw. Maa ngi fii te boobu ba léegi maa ngi lay woo, jëloo. Xaaral sax moo waat la léegi ci kanamu nit ñi. Aw ma dara lu ma ciy nëbb, dama lay woo. Allo, waaw, waaw Damien, waaw, maa ngi nii sa buntu koñ, maa ngi nii sa koñ. Nga ne maa ngi sa koñ nii, yow, maa ngi nii sa koñ. Voilà, kaay.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Ousmane Sonko moo tax may saaga. Na woo Ousmane Sonko.
Génneel ko.
Ma ne. Nee woon na nga may nokk, non? Maa ngi nii sa buntu koñ. Nokk ma.
Ah yow, kii dama ko lijjanti, kii mu ngi ni taxaw sama kanam tey la.
Nokk ma. Nokk ma.
Du nga question far.
Yow kay saay.
Yow.
Waaw.
Dama boo dugalatee image vidéo jàmbur.
Waaw.
Def ci sama photo.
Waaw.
Kooku diffamation la.
Yow man may wax, yow dama porte plainte.
Man naa
Dama nga
Man du ma porte plainte.
Yow nga ne ma,
Man say live yi ngay def nii. Laa liggéey lii yëpp fake la.
yow Yow yaa ne ma woon.
Ma ne yow lii nga ma.
Dama yaa ma woo téléphone.
Lii yëpp fake la.
Da nga may noq, non?
Ma ne dama ne lii yëpp, ma ne boo delluwaatee ci li nga del li nga waxoon.
Waaw.
Ma defaral la bagage.
Defar.
Terrain mee ngi nii.
Defar.
Ma ne terrain mee ngi nii.
Waaw, defar.
Ma ne nañ dem.
Waaw, doo def.
Ma ne Ma ne Ay
doo defal, defal, doo def. En direct nii. Defal.
Ma ne man dama lay ñuus dara du xew.
Waaw, defal.
Dama lay ñuus Ma ne nga wax nga dellu ci li nga dellu woon.
Waaw, defal. La
Ma ne nga sànq dama doon saaga, da nga ma doon saaga ndey sànq.
Kan moo la saaga? Man mii?
Jërëjëf.
Yow ñu ngi saaga.
Audio yi, audio yi fi.
Yow bàyyi ma ñibbi. Foog naa rek may nokk.
Yow
Ah, yéen kon da ngeen nekk si réseaux yi di saaga rek.
Ma ne Man noo xalatu dara ci man.
Waaw, nokk ma, waaw, nokk. Nekk si réseaux yi foog ni yéen a moom nit ñi. Ayca rek. Loolu ci bëgg rek bañu ma ko si.
Mbaxane du fekke coono borom dina fekk.
Vidéo baa ngi noonu ngeen di seen. Li ma gën a metti ci vidéo bi nag mooy élément Barth ak làmmiñ bu rëy bi taal live. Waaye waa ji ñemewul, waa ji tapet la, waa ji dama ko woo, waa ji nangam, maa ngi koñam, man ku ma ci kii dama lay fekk ba sa koñ. Sa moroomu baay bi génn, kii nga xam ne sa moroomu baay la génn, élément Barth, kii sa moroomu papa génn, nga taxaw naan ko dellul ci la nga waxoon. Man defoon naa ne kii bu egsee rek, comme que yow dama doon woo nga ko ñëwul, tapet la, ragal la, waa ji ñëw na. Ngay live, yow yaa doon live sa bopp de, yow yaa doon vidéo, yow kenn vidéo wul, yow yaa doon vidéo sa bopp di confirmer ne da nga am fit. Gaan bi tapet la, kii nga xam daa bijaaw ba weex, nga taxaw ak moom mu naan la dellul ci li nga waxoon, nga naan ko ci la lay dellu. Saaga bi ma saagoon delluwaat ci en tant que jeune ndaw njool ci kaw sut ko lordo ko. Yow li nga doon wax, yow nga mujjee doon, yow yaa mujjee doon toot bi, yow yaa mujjee nekk tapet bi, yow nekkal nit élément. Lii xaju balcon du la ko du la ci du amul lenn lu ma la ciy defal. Tey boo ñëwoon foofu tey ci koñ bi noonu, tey yaa doon filmer sa bopp, tey waa koñ bi gën a humilier la, doo gën a am defet nii rek, defet la.
Ndax kii la kii ngay waxal ni ci âge rek moo la mag fuuf.
Naby Vision.
Nga taxaw ak moom mu naa la dellul ci li nga waxoon, ñemewo cee dellu. Moo lay war ne amoo fit élément.
Yow nga ne ma yow nga ne ma xaw ma lan wàccal bi, bul def kii wàccal.
Du ma ko reprendre sama Dama ne Laa lijjanti man loolu bu ko lijjanti.
Bàyyi ñu dox.
Man say live yi ngay def nii.
Ma ne.
Laa lijjanti lii yëfu feeg la.
Yow Yow yaa ne ma woon.
Ma ne yow lii nga mën.
Xam nga yaa ma woo téléphone.
Ma ne Lii yëfu feeg la.
Ne nga danga may noq Ñëw naa.
Ma ne dama ne lii yëfu feeg. Ma ne boo delluwaatee ci li nga del li nga waxoon.
Waaw.
Ma defaral la bagage.
Defal.
Terrain mee ngi nii.
Defal.
Ma ne terrain mee ngi nii.
Waaw, defal.
Ma ne nañ dem.
Waaw, doo def.
Ma ne Terrain mee nañ dem.
Doo defal. Doo def en direct nii.
Ay soxla ma direct, soxla ma say direct.
Defal.
Ma ne man dama lay ñuus ba dara du xew.
Waaw, defal.
Dama lay ñuus ba dara du xew.
Waaw,
Ma ne nga wax nga dellu ci li nga dellu woon.
La
Ma ne nga sànq dama doon saaga, dama doon saaga ndey sànq.
Kan moo la saaga? Man mii.
Yow.
Yow ñu ngi saaga.
Audio yi, audio yi fi.
Def ko, yóbbu ko. Génne ko, génne audio yi.
Baay mooy Saaga baay ndax Rus naa sa baay.
Génne ko audio yi, génne ko audio. Waaw, génne ko. Waaw, génne fi mu la saaga. Génne fi mu la saaga rek.
Yow yaa ma yónni audio yëpp.
Waaw, génne fi mu la saaga.
Yow sa moromu góor.
Waaw, génneel fi mu la saaga.
Di ko woo, di ko Man nekkuma ci yooyu.
Yow yaa ma mag, gisoo. Nee naa la yaa ma mag fuuf, mën nga ma jur.
Lijjantiwuma.
Nee naa la mën nga ma jur.
Ma ne ko man c'est casse laaga te dara ci man.
Waaw, defal.
Du dara ci man.
Waaw, defal.
Élément man du ma la wuyu ci li nga bëgg. Yow yaay xale. Yow yaay xale.
Ah non.
Yow yaay xale.
Mais man topp ma la.
Man kan topp ma?
Man topp ma la, yaa ma topp di di ma wax naa ma damay noq.
Yow yow Raadowee nga Dama ne boo delluwaatee ci li nga Ma ne Ma dama ne boo delluwaatee ci li nga waxoon.
Man ma jóge sama koñ ba fii. Yaa waxoon su ma ñëwaatee sa koñ nga noq ma. Kan la laa waxoon?
Defal yow. Da nga ma doon saaga Da nga ma doon saaga.
La laa waxoon. La laa waxoon. Kan moo la saaga man?
Waaye élément ana ko Tegal.
Kii ba man nii. Audio yaa ngi fii di man naa ko yóbbu suba. Nee naa la su ma yoon may dinaa ko yóbbu.
Ma ne Lu la ko tere yóbbu?
Li ma yoon may dinaa ko yóbbu.
Ma ne la mën naa Ma ne dama la jox ay numéro.
Mais dama foogoon damay ñëw, su ma ñëwee damay noqu. Dama foogoon damay ñëwee damay noqu.
Ma ne yow saa yow.
Kon noqoo ma nii.
Ma ne déglu ma fi.
Kon noqoo ma nii. Kon noqoo ma nii.
Ay kii nga def lii.
Kon noqoo ma nii.
Yëfu bullshit.
Ah, kon garaaw.
Yow ngay
Bàyyi ma ñibbi. Foog naa danga may noqu.
Yow yëfu bullshit. Ma ne Man noqal du dara ci man la.
Su di saaga rek. Waaw, noqu ma, waaw, noqal.
Li Ousmane Sonko bëgg ci président Bassirou Diomaye Faye jamono jii mooy mu jàpp datu élection yi nga xamee ni ci la ñu war a dem 2027, te mooy élection locale yi. Bëgg-bëgg bii Ousmane Sonko am nag, mboolem politiciens yi nekk ci réew mi moom la ñu bëgg, waaye ñi ma wuñu cee wax. Lan mooy seen problème? Société civile bi, lan mooy seen problème ñoom it ba mënuñoo génn wax ci président Bassirou Diomaye Faye ngir pousser ko mu jàpp datu élection yi nga xamee ni par la force dañ cee war a dem 2027?
Naby Vision.
Lan mooy problème bi? C'est-à-dire que ci lii rek ngay xamee ni vraiment mboolem ñi ngeen di gis ñu nekk ci réew mi di wax ni dañuy xeexal réew mi, xeexaluñu réew mi. Ousmane Sonko la ñuy xeex, Ousmane Sonko la ñuy xeex. Li tax mooy ñun ñëpp xam nañu ni fii ñu toll nii ci jamono jii, presque 2027 yegsi na, bu soobee Yàlla ñu war cee dem ci ay élection yoo xamee ni sénégalais yi ñoo ko moom, ngir war a mën a dugg ci ay urne tànn seeni njiitu goxum réew. Ñu bëgg leen koo xañ wala boo xamaguñu mu nekk kumpa ci ñoom, parce que am na loo xamee ni say bu ci nit waree dem teel ko ko wax mu waajal boppam, day nekk farata ni bu ca yeggee def ko ni muy nekk farata, parce que boo bàyyee ba mu ni këtti ni jonn nga doog ko ko wax, te boobu fekk la mu war a préparer ci ay jumtukaay ngir mën a bokk ca ñay wate amu ko, lor nga ko, lor nga ko. Léegi nga gis ni société civile yi ngeen daan gis ñuy tëb di dal, Ousmane Sonko képp seen problème kese, parce que ñun ñëpp xam nañu ni fii ñu toll nii Diomaye nangoo gute génne décret bi wone datu élection yi. Su fekkoon ni dafa fekk ba tey Ousmane Sonko di nekk ci gouvernement am, kon ñoom ñëpp ñoo ngi tëb di dal mel ne ay sang lañ ŋànk ko ci àdduna bi, élection, élection, élection. Léegi Yàlla dogal na ni Ousmane Sonko moom nekkatu ci gouvernement bi, waaye ba tey la mu daan réclamer ca jamonoy Macky Sall mooy kenn du fommi élection. La mu doon réclamer ba mu nekkee ci premier ministre mooy élection kenn du ko fomm. Loolu la continuer di wax tey. Ñi nga xamee ni ñooy woowee seen bopp ay société civile ak neneen ak neneen te wax ni as ak yaanaamaar ay ñoom yaanaamaar ak ñooñu ci nga xamee ni gars yi gëmuñu dara, c'est-à-dire que ñoom Ousmane Sonko kenn moo leen di déranger, parce que nag Ousmane Sonko dafa nekk fitna ci képp koo xamee ne sa bopp moo la ñor, ngay mbuboo ni réew mi moo la ñor. Beneen bi ci des mooy kii nga xamee ne mooy njiiti réew mi di président Bassirou Diomaye Faye. Ndeem taxaw nga tëgg sa parti, ñépp di la gis nga ni parti bi nga yor juddu na tey, màgg na tey, am na doole tey, ay la yéwén, tëggal ko combat tey mu sëgg bëre tey ba xam dina daan tey. Déedéet, day daanu tey, parce que ki muy bëreel te mooy Ousmane Sonko moo ko man man ay moroomam. Sa waay, élection la ñu bëgg dem.
Waaw, mais salaamaaleykum taalibe Sonko bi. Démb dama seetaan émission Faram Facce bi, quelques séquences fii ci TikTok bi quoi. Gis benn ministre buñ fa Buñ fa invité woon muy wax, ñu laaj ko ci kàddu saa fitna bi président bi yëkkati noonu. Waaw, mu ne moom da koy rafetlu quoi, munu ko ñaawlu. Ma ne cey décret, décret mun na lu ne. Décret moom, ku ko xalaat ku ne, ku xalaat ne boo waxee lu naqari président bi décret jële la fa, wallaahi kàddu boobu doo ko mës a ñaawlu.
Naby Vision.
Waaye nag gis nga Seydina Ousmane Sonko reste toujours Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Lépp dina leer si kàttanu borom bi. Seydina Ousmane Sonko, Yàlla moo ànd ak moom. Seydina Ousmane Sonko defu leen. Seydina Ousmane Sonko waxu leen. Seydina Ousmane Sonko sequ leen, sequl ak yéen A nii B. Seydina Ousmane Sonko, Sénégal moo ko ñor. Seydina Ousmane Sonko, Sénégal moo tax muy xeex. Seydina Ousmane Sonko, lii koy dal nii yëpp, Sénégal moo tax mu koy dal. Yéen nag kon ne leen ci li ngeen nekk rek. Ñun ak waa ji, xam ñun xamante nañ bu baax. Yéen yéen a xamul waa ji, mais gis nga ñun ak waa ji, waa ji xam nañu ñun bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam na ñun ñooy ñan, xam na luñ mën, xam na luñ tële, xam nañu de, xam na xam akam moo ñu xam. C'est que yéen nag yéen a réere mbir quoi. Ñun nag dañuy wax jërëjëfe Seydina Ousmane Sonko rek. Ñun dañuy wax jërëjëfati Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Waa Sonko yaabo rek, Sonko yaabo seul, amul leneen. Waa di kontaan ci patriote yëpp, gis naa leen ngeen waaw ñaanal ma ci sama anniversaire bi, kontaan naa, di leen remercier yéen ñëpp tamit quoi. Waaw, rawatina sama grand Tamsir Ndiaye, grand bu baax, vrai patriote, grand bu bëgg Seydina Ousmane Sonko, grand bu bëgg Sénégal. Waaw grand, maa ngi lay ñaanal jàmm yow tamit bu baax a baax. Waaw, di ñaanal sama yaay yeeg sama papa yeeg sama moroom yi, sama followers yi, yéen ñëpp daal jàmm ci yéen. Taalibe Sonko bi kontaan na ci yéen. Waaw, di leen xamal ne rek gis nga fii ragal décret, ragal décret nii, décret ragal ko, ragal Yàlla moo ko gën fuuf. Barki Seydina Mohamed. Gis nga décret bii ngeen di ragal nii ba boo leen bu barki yaa Rasuulullaay, barki yonenti Yàlla Muhammad, ragal Yàlla moo ko gën fuuf fuuf fuuf. Ragal leen Yàlla, bés day ñëw ñu dajale say loxo, dajale say tànk, takk la ba yeew la ba nga ne ngoddu, ñu gas pax ba mu xóot, xoola surxal la si biir suul woon la ginnaaw. Ragal leen Yàlla moo gën ngeen di ragal nit. Ragal leen Yàlla, ragal leen suñ boroom moo gën ngeen di ragal nit. Seydina Ousmane Sonko Yàlla la ragal, wante ragalul doomu aadama bu Yàlla bind ci kaw suuf ngay dox. Déedéet, fekkoo bëtam, réyoo si moom, jaaxaloo ko ba su la waree wax dëgg du la ko wax, wala bu bëggee ànd ak yow ci dëgg du ànd ak yow ci dëgg. Non non, doomu aadama boobu Yàlla sax ko ci kaw suuf fii nii ci kanamu Seydina Ousmane Sonko amul. C'est faux. Sonko seul, Sonko yaabo.
Naby Vision.
Waaw, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, nitu dëgg bi, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nga xamante ne dafa bëgg Sénégal, ñun kooku la ñuy topp. Sonko yaabo seul,